Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz Social. Di amaan mbégte jàkkaarwaat ak yéen tey ji, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo ne ci fii ci réew mi di bàyyi xel émission bi, di nuyu itam ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew di bàyyi xel ak émission bi, di ko di nuyu groupe yëpp rek, groupe Dakar Buzz Social am taxaw ñu wériti, ñoom seen Jili Njaay, Sëriñ Mamor, Xaadim Sarr, soxna su Ngom mu borom daaru, bari nan ak ñi ci biir ñëpp. Di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu seen pas-pas ak seen jàmbaarte, ndax ay jàmbaar lañu. Di nuyu képp membre bu ne ci groupe bi rek. Damaa lim ñooñu rek, waaye ñeneen ñi ma limul sax ñoo ëpp daanaka Pastef, ñooñu ñoo leen gën a jàmbaare. Da di mbir mu ne buy dox rek day am ñoo xam ne ñoom ñooy ne ca bopp ba, waaye ñeneen ñi ci biir amaana sax ñu jëf loo xam ne ñooñu ma lim jëfuñu ko, waaye lu ci waay jëfit sa bopp la. Kon maa ngi gërëm waa Dakar Buzz Social ànd taxaw ñu wéradi, di gërëm ànd taxaw Dakar Buzz Social, soxna Awa Dia jiite ko depuis Maroc, moom itam di ci liggéey liggéey bu am solo, di ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom la ciy def, di ci jàmbaar moom it, ñi ci nekk di jàmbaar moom it, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo. Di gërëm ñëpp rek. Darmanko bi maa ngi lay nuyu suma rakk, di ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla jàmmal la. Di nuyu Girif Sugu, Xaadim Amar, maa ngi lay nuyu bu baax aussi yow tam. Di nuyu soxna Faatu, soxna Awa Topp def te Yàlla tax, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñëpp rek, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu Anta Sey yaay Omar Amérique gépp, maa ngi leen di nuyu. Jógaat nañ tey sol suñu daal ñëwaat ci beneen cas boo xam ne xale la moom tam di dund ay jafe-jafe. Papaam teel a génn àdduna, amul doole, yaayam amul doole, am feebar bu ko dal nag ci biir bi, muy lu métti loo xam ne pour mu xëy sax am lu mu jëndee garab day métti, muy sonn koo xam ne nag ñu ngi koy ñaanal dimbal daal, mu ñeewantu ko loolu di xale. Damay waxtaan ak moom li ko dal kañ la ak nan la. Ku baax, maa lay nuyu. Xoolal caméra bi da nga bàyyi ma teel. Noo tudd?
Matar Diallo.
Dindi masque bi. Noo tudd?
Matar Diallo.
Lan moo la dal?
Ay taab moo ma jàpp si ginnaaw. Ay taab yi nag yàgg na, parce que 2003 am na 3 ans daanaka. Mais topp samay waajur pour ñu jàppale ma ba sonn, ñu ne ma saa bu ma ko waxee rek man ay man joruma xaalis bi mu lay fajee. Wax naa, topp naa ko ba sonn, 3 ans maa ngi nii ànd ak taab. Wax naa ko ba sonn. Léegi pa benn pa daal moom mujjee woon jàppale, mooy passé kooku moom mujjee woon jàppale, mooy def la am pansement, def na ko ngir Yàlla tax.
Laata pansement, sa papa anam?
Sama papa moom gaañu na.
Sa yaay?
Sama yaay moom moo ngi fi moom, waaye amul doole, waaw.
Ñaataat nga am yow?
Am naa ay 18 ans.
Da ngay jàng wala da ngay liggéey?
Non, damay liggéey man.
Looy liggéey?
Téer laa doon liggéey, waaye demoon naa benn instant mënatuma kaa liggéey ndax sama taab bi mënu ma woon toog sax, mënu ma woon def dara.
Bi ngay ñëw pour dugg Dakar Buzz, waxtaan nga ci sa yaay?
Waxtaan naa sama yaay, waaw. Sama yaay xamoon na ko, waxtaan na ko ba mu dégg ko, ma ne ko maa ngi ñëw fii après, waaw.
Ay taab la wala ay góom la?
Ay taab la kay. Affaire yi kay day jëg saare, benn la woon, dem na ba jur ay kat. Affaire yi xam naa ne si biir bi la nekk, waaw, c'est parce que si biir bi la nekk quoi. Dem na ay bëri na, def na ay kat yu bëri, benn la woon.
Ñaataat la def ak yow?
Am na 3 ans si man, 3 ans maa ngi dund ak moom. Avant corona bi muy dugal sama soog a jàpp ba tey jii nii mooy loolu, mënul mënumaa fexe ba mu wér. Sama yaay tam yàq na si xaalisam ay 200 000, fer na si sa góom bi, fu mu dem gars yi di lekk sa xaalisam, waaye duñ ko mën a faj. Dem na.
Da nga jékki-jékki rek mu génn wala da nga ci gaañ wala lan?
Non, dama jég saa rek commencé génn kay, commencé génn kay. Xaw ma la moo, xaw ma ban façon feebar la. Wala damaa jeg saa rek commencé sox daal, dama ko yàgg, affaire bi commencé néew di génnee ay sax, ay sax la doon génnee. Ma dem feene hôpital bi, dispensaire, gars yi raxasal ma ko. Dem ba commencé topp samay waajur pour ñu jàppale ma ba sonn, mu ne gars yi neen mun ñu ko. Dem naa ba benn instant yi mënatuma xaar, mënatuma lii, te man avenir la. Sama paa yi sax topp na ma ba sonn, moo bëggoon jàppale.
Ban hôpital ngay fajoo?
Hôpital bi laa doon fajoo si dayoo, waaye demoon na ba mun ñoo eggale affaire bi, parce que sama yaay demoon na ba manqué la xaalis, moo ñëw eggale affaire bi.
Léegi lan nga bëgg, lan ngay wax ñi lay ñan nga, lan ngay wax ñi lay seetaan pour nu jàppale la nga mën a faju?
Kay bu la bëgg kay ñu jàppale mu faj ma rek, moo am wér-gu-yaram, mu kay su amee wér-gu-yaram rek baax na. Loolu rek kese laay soxla, dara soxla moo ko, loolu kese laay soxla, mu am wér, loolu kese laay soxla.
Jërëjëf, dégg ngeen li mu wax. Demoon na bay génn ay sax, dañ koo taf ni ma man avant ñu koo taf gis naa ko, muy loo xam ne man bi ma ko gisee sax dama gaaw supprimer waat ko. Taf bi nii sax mooy jàmm, ndax am na ci loo xam nit mënu koo xool. Dégg nga lim ci wax, amul doole nag. Ki ma booleeg moom nag di Daakumba, Daakumba la Pa Seck, waaw, mooy Pa Seck, nit ku baax, Daa Kumba Seck, maa ngi koy nuyu, sama mag jooju moo ma booleeg moom, ñeewantu ko moom tam, ñu ngi koy gërëm lu baax lim ci daj, waaye defulu ko bopp kenn, boppam la ko defal, Yàlla moo koy fay. Di ko ñaan Yàlla taxaw ko te may ko ndam. Nanu dimbali xale bi mu mën a faju, lu ci waay mën rek nga def ko ci, te xam ne ku ci def Yàlla moo lay fay. Xale la, 18 ans la am, papaam gaañu na, yaayam amul doole. Am ngay mag?
Am naa ay mag, waaye mag yi nekk ñu fi. Am na keneen ki nekkatu fi, moom Ouest Foire la nekk. Te sama beneen mag bi tamit amul lu may faje, ndax moom mooy soog a dugg sa affaire. Waaw, moom amul lu may fajee moo tax, waaye bu amoon xëy na du ma egsi fii. Loolu la, man yorul moo tax.
Nan la métit bi di mel? Dalay tere nelaw guddi wala?
Non, guddi gi kay du ma pasaay, du ma mën a pasaay, damay toog guddi gi yëpp du ma mën a nelaw ndax taab bi. Pasaay day xel li démb rek la mujj. Doon xel ba tey saa mënu moo nelaw, damaa toog benn place di nelaw foofu suba si.
Jërëjëf, dégg ngeen lim ci wax, waaye di sant Yàlla ci plateforme boobu nga xam ne mooy plateforme Dakar Buzz Social. Numéro bi di 78 601 11 11. Ñu gis ni ngeen koy bàyyi xel. Ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm, ndax li ngeen ñuy jox rek la ñuy joxaat malaat yi. Képp kuy bàyyi xel émission boobu rek, numéro boobu di ci def sa alal rek, ñu ngi lay sant di la gërëm. Gis nañ lu baax li ngeen ciy daj. Danoo lim ay tur rek, waaye am na ñoo xam ne ñoo dàq jëf sax ñu lim te limuñu leen, waaye bëggewuñ ko noonu, bëgguñu ñu lim leen. Moo tax su bari dañuy def rek ne ma Fadal def naa, waaye bëgguma sax ñu yokku. Di nuyu itam su Adja su koy Samb depuis Amérique, di nit ku baax, nit ku bëgg Sëñ Tuubaa te mën a def lu baax ci social bi. Adja su koy, maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaan Yàlla taxaw la te dolli la wér. Lu baax li ngay def ci jaamu Yàlla, Yàlla fay la ko. Ba tax na moom am na ay jafe-jafe ay yoo xam ne pour jafe-jafe faju, jafe-jafe ordonnance, jafe-jafe lu mu lekk, parce que yaayam néew di doole la, papaam gaañu, amul fenn fu mu daw jëm. Ki koy jàppale nii bokkul ak moom dara, da koy dimbali rek ngir Yàlla, day ku baax rek, muy Dakumba. Dakar Buzz Social dina ko jàppale 30 000, dimbale ko pour mu mën cee def ay pansement, dem ci hôpital, ndax xam naa ne day fay am sax ay jafe-jafe ordonnance, dañ koy bindal ordonnance, doom lu mu ko jëndee. Boo waree dem hôpital pour mu dagg ticket sax du ko am, te mi ngeeg loo xam ne tey jii bu toogee 2 fan deful pansement day xelli. Dégg nga ko léegi, xam nga yaram bu demee bay génne ay sax rek dundatul, yaram ba dundatul. Kon nanu ko jàppale ci seen lu waay mën rek nga def ko ci te Yàlla tax. Xale la. Fàttaliwaat ma tur bi. Noo tudd?
Matar Diallo laa tudd.
Matar Diallo, xale la, 18 ans la am. Nanu ko dimbali te Yàlla tax. Dakar Buzz Social dina ko jàppale 30 000 pour mu jënd garab yi muy war a naan, ndax garab yi leen mooy faj, moo koy faj ci biir te amul lu mu ko jëndee. Kon Dakar Buzz Social jàppale ko 30 000 yi. Seydou, Dakar Buzz Social jàppale na ko 30 000 pour mu mën a jënd garab yi nga xam ne moom lay naan, ay antibiotique la, pour mën a peut-être mu xaw a tane, ndax douleur bi metti na, ñëpp di nelaw, nelawoo dafa metti, war a dem liggéey mënoo ko, war a dem fooyu mënoo ko, sa yaay di la xool amul doole. Tey jii muy lu metti daal, nan ko bàyyi xel. Tey faju nga ba jaaxle, amoo doole, sa yaay amul doole. Tey Dakar Buzz Social di la ñaanal ndimbal ba pare may la 30 000 tey, lan ngay wax waa Dakar Buzz?
Waaw, man koy ñaan leen, sant leen, gërëm leen rek. Loo joxe moom Yàlla dina ko indi loo, dina indi lu ëpp lii. Parce que Yàllaay koy joxe, moom mooy koy séddale lépp. Waaw, waaye nag lépp daal, lépp dina baax incha Allah, bu si Yàlla àndee. Yàlla dina leen fay seen xol incha Allah.
Mais góom yi sonal na la.
Góom mi sonal na ma trop kay, parce que 2020 ba léegi sama ndigg bi musul laal ndox. Billaahi wallaahi, sama ndigg bi musul laal ndox. Su may sangu sax daa mosul may takk fii ma soog a sangu. Bu loolu mu mën a sangu. Billaahi.
Jërëjëf, sonal na ko, ndigam li gëj na laal ndox. Yàlla na ko Yàlla wéral te Yàlla jàppale ko. Di gërëm nag ñiy bàyyi xel émission bi di Dakar Buzz Social. Dakar Buzz Social jàppale na ko 30 000, jox ko ko. Nan ko jàppale rek, numéro mi ngi ci baaru écran bi. Lu ko ci waay bëgg a jox rek, boo ko fa sànnee dinañ ko jot pour mën koo jàppale. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuy gërëm bonne volonté yëpp, di nuyu itam kenn di bonne volonté koo xam ne tam mi ngi def lu baax te bëggul sax nit ñi yëg ko, mais Yàlla moo lay fay. Man xam nga, man xam naa. Yàlla Yàlla fay la te Yàlla jàppale la. Jërë ngeen jëf. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, cadre bi Seydou laa ci àndal. Yàlla ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.